Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier. Tey ñi ngi fii nga xam ne mooy rue 23 angle 20 ak angle 22. Ay xale ñoo ñu fi woo, waa gox bi ñoo ñu fi woo, organiser li nga xam ni mooy set setal. Mais balaa ñoo def set setal bi, tey si matin dañoo wàcce kaamil, ñaanal ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci koñ bi te Yàlla jëlee leen fi, ak ñaanaat jàmm fi nga xam ni mooy Médina, ñaanaat ko fii si Sénégal. Mu initiative boo xam initiative bu am solo la na yàgg nañu gis ñuy set setal, waaye jiital ci wàcce kaamil am na solo trop. Bu ñu pare li ne ci koñ bi, nee nañ métti na trop, parce que boo xoolee koñ bi, Bamba Fall moo ko defaroon, defal leen ci ay pot de fleur, defal lépp. Mais léegi ñoom dañ dem ba dañu sentir que ni loolu dafa commencé waat yàqu, ñu jógal seen bopp, ñoom waa koñ bi, ne dañuy def set setal. Xam naa ne dinañ jël, dañ ci seet ñaar u ñett yoo xam ne dinañ ci waxtaan ak ñoom, wala leen tamit ñoom nan la ñuy liggéey.
Tey dañ fi ñëwoon ànd ak jeune quartier bi, muy set setal bi nga xamante ni ñu ngi koy def au niveau rue 23 angle 2 angle 22, ànd ko ak suñu responsable bi quoi, ànd ko aussi tamit jeune quartier bi. Mu nekk action bu rafet, mu nekk lu rafet li nga xamante ne lii ñëpp war nañ ko mën a def. Suñu bëggee réew mi set, ku si nekk da ngay jàpp. Soo jàppee, ma jàpp, keneen jàpp rek, lépp dañ koy am quoi. Parce que benn nit kese mënul setal dëkk bi, ñun kese mënuñu setal dëkk bi quoi. Ku si nekk da nga jàpp, soo jàppee, ma jàpp, keneen jàpp, day baax.
Du dara lu dul prêter main forte waa jeunesse consciente dëkk ci rue 23 bi. Donc set setal, boo déggee set setal rek, de manière générale mooy joxante loxo, ñun ñëpp ñëw bokk liggéey bi, setal setal koñ bi, rafetal ko, n'est-ce pas? Donc pour ce faire, il faut que population bi tamit, comme ni mu ko waxee, ki fi jot a jàll léegi, sama responsable unité communale, di jàmbaar, di l'infatigable tamit, may jaaraat ci li mu wax, mooy nañu joxante loxo, na ñëpp génn. Comme ni ñu ko waxee, côté sensible, lu ñu sonal ñun ci liggéey bi mooy les déchets récurrents. Mooy tey jii nii angle boo gis, da ngay gis oto bi bu jaaree léegi léegi nii, même pas 30 minutes, gars yi jën ginnaaw seen dépôt déposé waat ko. Dañuy ñaawlu action yi, parce que tey jii nii lu ñu gën a sonal bokk na ci loolu. Fépp foo romb, da ngay dégg ñu naan oto bi jàll na, mais ñi am na ñu xam ne dañuy dëkk ci kaw a kaw, dañuy dëgg klaxon yi. Ba fan yi may wax ak ñii sax, dañoo tere suñu oto yi ñuy def ay klaxons yi abusif. Donc am na ñoo xam ne da leen di déranger, parce que di nga dugg ci secteur mu am ay malade, mu am ñoo xamante ne bon da leen di déranger. Ñi kenn xamul ban heure la ñuy tëdd, kenn xamul nag nu ñu yeew ak nu ñu fanaan. Donc dañuy ñaan population bi tey jii nii, bu ñu amee mbalit bu ñuy kii sax, bu ñu ko teg ci bopp kii koñ yi, nañ ko teg seen biir kër yi. Te dinañu def tout ba suñu équipe sensibilisation ñëw fii, jëm leen sensibiliser ci nan la ñuy tegee seen mbalit ak fan lañ koy tegee. Parce que tey jii nii dëkk pour mu set, il faut qu'on se donne la main. Ñun tey boo gisee ñu ñëw fii pour prêter la main forte à la jeunesse consciente bu nekk ci secteur bi nii, parce que ñoom kese mënuñu def liggéey bi. Présence UCG bi dafa am lu muy wane. UCG, non seulement boo gisee tenue bi rek, da ngay jàpp ne tey jii nii ñoom bu ñu fi nekkul, dëkk bi mënul set, parce que ñoom dañuy dem jusqu'au bout, liggéey bi dañ koy respecter à la lettre. Donc tey jii nii gis naa bu ñu fi ñëwee, déploiement bu ñu fi def ak population bi, tey boo gisee ñu génn.
Mais bu loolu jeexee tamit, nee nañ dañ ciy yokk li nga xam ne mooy tournoi de football boo xam ni xale yu ndaw yi lañ koy organiser, muy à partir de 5 ba 10 ans. Ñoom ñoo ñu fi woon tey fii nga xam ni mooy rue 23 angle 20 ak 22. Kon Malick laa fi àndal ak Lamine Coly ak Papa Gueye président. Kon nañ dem foofu xool gars yi, xool nan la ñuy liggéeyee ak lan lañ xam ni loo xam ne métti na leen fii nga xam ne mooy seen koñ bi, ñu wax ko. Bu ko defee fi nga xam ne mooy le maire muy Bamba Fall jàppale leen ci liggéey bi.
Population bi, ñun bu ñu fi nekkul sax, na waa koñ bi génn, ñu sensibiliser leen si dëkk dépôt récurrent yi. Tey bu oto bi jàllee, na nga muñ, parce que oto bu fi jàll bëccëg, dañuy am des fois oto dañuy repassé. Oto bu fi jàllee, nañu bàyyi ba beneen oto bu ñëwee, ñu bañ a tuur seen, parce que tey jii nii affaire bi si ñu kaw lay këpp. Bu fi oto jàllee, mu collecté, gars yi génne seen déchet, parce que am na ñoom dañuy nelaw bàyyi oto bi jàll ba heure bu la ne, wala oto bu nekkee à 200 mètres, ñu génne teg seen bal, parce que naan waa UCG ñu fi wala doomi Macky Sall, terme boobu la ñuy wañ a dégg. Dëkk bi ñu ñëpp ko bokk. Booy setal, da ngay setal pour ñëpp. Macky Sall la fi Yàlla teg mu jiitu, dëgg la, mais dëkk bi ñu ñoo ko bokk ñun ñëpp. Qu'on se dise la vérité. Non, damay wax benn kii rek, parce que dama mës a nekk si wetu benn jaaykatu ndox, ma jënd ndox ba pare, ma naan, mu am ko jënd, ma ne ko fa laa koy sànni, amoo benn kii poubelle? Mu ne ma non, aw ma poubelle. Ma ne ko sànni ko. Ma ne ko pour la ma koy sànni? Mu ne ma doomu Macky Sall yaa ngi fi. Ma ne ko non, bu la xëy noonu. Ma ne ko man fa laay liggéey. Ma ne ko li nga wax dafa ñaaw. Mu ne ma maa ngi jégalu. Donc ce qui veut dire que am na ñoo xamante pare wuñu pour defar, am na ñoo xam pour pare pour defar. Léegi ñu pare pour defar, nañu jox loxo, ñu jox leen loxo, ñu liggéey mu rafet quoi. Comme kii ni mu ko defee moo da ñu ngi sali initiative bi. Tey bu ñëpp defoon ni moom, koñ bi Médina laa la wax, zéro déchet lay doon.
Donc tey ñu ngi woon fii ci biir rue 23. Donc ñu ñëwoon pour def benn journée d'investissement humain Dalee ko fi nga xamante ne mooy de la rue 22 à la rue 18. Donc ñu tàmbali ko depuis ce matin, ànd ci ak waa UCG ak ñi nga xamante ne aussi c'est la population de la rue 23, ak quelques membres yoo xamante ne aussi, notamment ils viennent de différentes associations telles que AJ5M. Am nañ fi tey, ñëw nañ fi accompagner gars yi aussi. Donc bi ñu li tax ñu décider def nettoiement bi, c'était juste on l'avait voulu faire avant saison des pluies bi di ñëw, mais vu que y avait trop de manifestations yi nga xamante ne bëri woon na ci réew mi ba lu bëri mënul woon xew, donc dañ bëggoon bàyyi ba lépp calmé wu, ñu soog a reprendre. Donc moo tax actuellement ñu soog ko débuter tey. Mais tey li nga xamante ne moom moo gën a am importance mooy activité bi def nañ ko depuis ce matin, mais li ñu gën a jaaxal mooy loolu yàggoon na fi am, muy lan? Encombrement bi nga xamante ne moo nekk ci biir koñ bi. Parce que dëkk ci koñ bi, yaroo ci koñ bi, màggee ci koñ bi, di tiitaroo koñ bi, te amuloo njëriñ koñ bi, amul njëriñ. Donc je pense que bu ñu woowee tey acte de citoyenneté, li nga war a njëkk a def mooy yeewu suba teel, bañ nit njëkk la ci, bañ nit ëpp la ci, bañ nit jiitu la ci, parce que loolu mooy citoyenneté. Mais yaakaaruma ne citoyenneté mooy yeewu nekk sa biir kër, lekk ba suur, naan ba màndi, jàpp sa ñaambur, bu nit ñi di setal ngay tilimal, bu nit ñi di def lu baax ngay jéem a faqatal. Je pense bien que loolu du lu rafet. Donc li nga xamante ne moo xew si koñ bi, je pense que ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Désordre total la, désordre total. C'est très difficile et c'est trop difficile. Te boo xoolee tey, ñu bëri tey rafetlu wuñ ko. Boo gisee tey oto yi dañuy garer comme garage. Boo koñ sax, pour oto yi jàll sax problème la. Oto yi pour ñu jàll traverser koñ bi, il faut ñu def plus de 10 minutes. Loolu mënuñu ko concevoir. Leneen li aussi, da ngay ñëw si koñ bi, nga gis koñ bi, xoolal, xoolal par exemple débord bi, ñi nga xamante ne aussi suñuy dëkkandoo lañ, débord bi am fii. Am na loo xamante ne rafetul, am na loo xamante ne ñun ak ñun la, ñun ñooy waxtaan suñu biir.
Ñun li ñuy wax population bi may kenn ku si nekk na xam ne set dafa baax si réew. Munoo jaamu Yàlla ndaree setoo. En plus de ça, képp koo xamante ne yow yaa ngi am sa mbalit, na nga bàyyi ba oto bi génn. Bu génnee ba klaxonné, nga topp ko dem tuur sa mbalit, au lieu nga bàyyi ba oto bi dem nga ñëw teg ko si bopp koñ yi. Après loolu bu yàggee day désordonné wu. Boobaa mbalit bi day tas si dëkk bi, doo xam fooy jàll. Ñun li ñuy yëgal waa Jeunesse Consciente di wax lii ñuy def, buñ koy gëj a def, ndax ñëpp buñ ko doon def, Sénégal dëkk bi mbalit bi dina wàññeeku carrément. Ndax nit ki mënoo dund nekk en bonne santé ndaree setoo. Ndax la plupart fii dëkk bi nit ñi lu leen neex la ñuy def, te loolu moo dul yoon. Ndax kenn ku si nekk dafa war a xool, dafa war a jàppee boppam ni moroomam, au lieu ngay jël sa mbalit di ko sànni si mbedd bi wala di ko teg ay côté yoo xamante ni c'est négatif, waroo ko fa teg. Loolu moom la ñuy waarsulul te ñaawlu, te loolu su maanaam nekkul wareefu sénégalais boo xamante ni moom citoyen la, bëgg na defar dëkkam.
Affaire de jullit ak doomu jullit, affaire de mbokk la, affaire de askan, affaire de popularité la. Ñun ñoo ànd di dëkk si koñ bi, kon nañu ànd wala nga lay ñu defar, parce que koñ bi tey bu yàqoo, ñun ñëpp la yàqool, bu bonee, bu baaxee tamit ñun ñëpp la baaxal. Je pense bien, parce que ku nekk bu jàppee ne sama yoon newu ci, dama fi daanee sama doole rek, je pense que du demee noonu. Ndax man yeewoo ma fii, waaye tey sama kër famille mi ngi fee, mais yeewoo ma fi, mais du tee tey maa fi bokk naa si ñu fi njëkk a ñëw, bokk ci li nga xamante ne mooy liggéey bi, def si ba mu rafet. Donc bi ñu bëggee def rue 23 ba 18, am nañ quelques yeneen gàllankoor yi nga xamante ne mooy camionnette yi nga xamante ne ñoo gaare ci côté bii 18 bi ba jëm 16 bi. Mu nekkoon lu metti loo xamante ne kenn mënul def set setal. Léegi on est obligé dem noonu sans pour autant ñu laal camionnette yi. Donc encore une fois, on lance un message fort à la population, ne leen nañu ànd defar suñu gox, nañu ànd sàmm suñu gox, parce que tey jii Médina ñëpp ngi jug di kaas. Lu ñuy kaas ne tali yi dañ ko xar, tali yi dafa tilim, Médina dafa salte. Mais ñan ñoo causé loolu yëpp? Mun ah occupation anarchique bi ñuy gis yëpp tey, c'est dû à la population, parce que ñun ñoo ko nangu. Tey bu fekkonte ne kii nga xamante ne moom moo yor marché bi dafa ñëw fekk Médina ci benn anam, je pense bien bu fekkoon Médina ci benn anam tey mu ñëw di defar, bu tojee sax buy defar dina ko gaaw a defar. Mais bu ñëwee fekk Médina ñi fi dëkk, ku nekk sa koñ bi nga dëkk toppatoowee ko ni nga toppatoowee, ñoom bu ñu gasee du ñu suul, dañuy bàyyi nu mu demee, parce que dañ naan ah ñooñu bëgguñu dara. Tey UCG dama am lu ma metti, parce que UCG lu ñu wax ñu ne Médina bokk na si koñ yu gën a salte si Dakar. Et pourquoi? Donc il faut encore une fois gars yi ñu delloo si waat suñu xel, xam ne on doit renouveler encore une fois ces activités, def ko lu bëri. Activités yi nag, set setal neex na, mais aussi il faut ñu defaraat suñu jikko yi.
Ñu xam ne mbalit mbalit la mun a doon. Ku xëy suba teel, balaa ngay def quoi que ce soit, nga nettoyer sa buntu kër ba mu set, jël say mbalit dugal sa poubelle, denc poubelle bi sa biir kër, pas nga génnee ko sa si mbedd bi.
Boo gisee barricade yi ma teg sama buntu kër, maa dem uti ko teg ko sama buntu kër. Ndax lan? Anarchie totale. Dafa mel ni léegi marché bi dafa bokk ci koñ bi. Koñ bi xoolal autant di remercier waale sax au passage monsieur le maire Bamba Fall, ndax wax fa dëgg Yàlla ñëw na ci koñ bi, defaral ñu ko ba koñ bi mel ni panaal, pavé ko, def ci ay garab, saxal fi ay cocotier. Mais xoolal li ñu doon wax naan Rue 23 boo leen sàgganul seen lépp dina yàq, li ma fi def dina yàquwaat. Bamba Fall am na raison ci ñun, ndax lépp lu ñu defaloon yàqu na. Ndax lan? Suñu sàggante. Man du ma balaame kenn, ñun ñu fi dëkk laay balaame ba pare. Ñun ñu fi dëkk laay balaame ba pare, parce que ñun ñoo war a defar suñu gox, ñun ñoo war a defar suñu quartier. Ku nekk sa buntu kër, boo xëyee def li nga war a def, koñ bi dina jaar yoon. Man ni ma def nii, bu ko keneen defoon, keneen def ko, keneen def ko, kon amaana anarchie bi du am fii. Mais nit yaay mënoo nekk fii di xeex ak ku nekk. Koñ bi ñun ñëpp ko bokk. Boo defee lii ñu ne da nga seytaane, boo defee ñu ne da nga seytaane, te loolu moo dul yoon. Lu ñëpp bokk nag dañ ko war a defar mu rafet. Waxatuma lu jëm ci set. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi woowaat waa Rue 23 ñu xoolaat seen taxawaay, xoolaat seen toogaay, ndax koñ bi jaxasoo na trop. Oto yi, xoolal charretier yi, kenn xamul ku leen moom, ñu jël leen gaare leen fi. Man désormais moom, man désormais yii moom day dakk ci koñ bi man.
Ay sac yu ñuy teg si buntu kër yi, ay poubelles yu ñuy teg si buntu kër yi, yooyu yëpp dañ ko war a arrêté. Ñu def affaire de civilisation mu rafet. Nga bale sa kër, def sa mbalit ba mu set, nga jël sa pôle dugal sa kër. Bu oto yi ñëwee, bu ñu nee piip, nga génnee sa pôle dugal sa mbalit. Loolu mooy rafet. Yaa ngi dégg? Nga xamante ne lépp lu nga xamante ne moo la war sa diggante sa population, nga mënal ko ba mu mat sëkk.
Waaw, parce que am na loo xamante ni ñun citoyen kese mënuñu ko. Am na loo xamante ni am na autorité yu fi nekk, muy commune bi, ñooñu tamit war nañu ci jàppale bu baax a baax. Seen agent yi ñëw di xool, di contrôler loo xamante ni bu dee ñoom dafa am recette buy dugg ci mairie bi ñu xam, bu amul lu recette bi dul dugg ci mairie bi ñu xam. Mais daal man lii li ma yaakaar, amul recette buy dugg ci mairie bi, parce que li ñu ma jot a signalé, am na benn gardien bu nekk fii boo xamante ni moom la ñuy fay affaire yi, moom moo koy encaissé di leen ko gardeel. Comprendre nga? Kon loolu du domaine mairie bi. Loolu kon ñun ñoo ci war a jugal suñu bopp. Mairie bi moom amaana li leen waroon ak ñun, ñoom def nañ ko ci benn côté. Li ci des nag, ñoom mënuñu ñu defal ba pare après ëlbatiku. Ñun surveillance bi ci ñun la des. Ñoom defaral ñu ba pare, ñun ñoo war a veiller. Veiller boobu ci ñun population bi la, ñun ñoo ci war a veiller, xar suñu tànk tubéy. Léegi man de ce fait gardien bi dinaa xaar ba mu ñëw. Bu ñëwee ngoon dinaa dem ba ci moom, mu expliqué ma, mu wax ma li gën a leer. Bu dee dafa am ñu ko moom di ko dénk mu ñu koy fay, mu arrêté ko, ñoom ñu xool fan lañ koy gaare ji. Mais lii moom ça suffit, doy na sëkk barke. Bon, magasin yi tamit bokk na ci débat. Xoolal menuisier yi, xoolal débordement yi, xoolal koñ bi, doo comprendre. Mënoo dugg fu nekk di wax law, mënoo dugg, parce que bu dee bu yàggee sax dañ lay jéppi. Bu yàggee dañ naan booy bi dafa soof, moomul koñ bi, te demeewul noonu. Ñun ñëpp ñoo bokk. Dañ la loué magasin, mais nga yem sa magasin, jeex na, amul problème. Ñun loolu suñu yoon nekkuñu ci. Mais dañ la loué magasin, nga xaabaabal ñëw ba ci tali bi teg yoo xam ne bokk na bokk ci yooyu tamit neexul ci xol.
Ñu ci jaaxal mooy waa koñ bi ñoo war a jóg ñoom it ni ñuy def ñu koy def, ndax koñ bi ñun ñëpp a ko bokk. Bu ñuy defar ñoo war a defar te Yàlla tax. Mais fii dafa am ñoo xam ne da ngay defar yu toog seen buntu kër, mel ne koñ bi ñoru leen, ci ñi ma ko sañ a wax. Mais buñ jëlee koñ di ko defar, ñi dëkk ci koñ bi ñëpp war a jóg, muy góor muy jigéen, ñu bokk ànd, ñu xam ne xàccandoo dóorandoo. Ndax fi réew mi toll, bala ñoo wax dara, ñi ne ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite administration bi, ñun suñu wàllu bopp d'abord ñoo war a njëkk a defar suñuy koñ. Ñun suñu wàllu bopp ñoo war a njëkk a defar suñu jikko, ndax yonent bi li muy baax baax, wa innaka la ala xuluqin asiim la ko Yàlla tagg ko, lu yonent lu jikkoom yi rafet. Waaye jikko yi la ñu war a defar ba pare, boole ko ñuy ànd ak suñu yar ak suñu teggin, gën a xool luy defar suñu quartier, luy defar suñu dëkk, ñu jiitu ci. Ndax jiitu ci dëkk, xañ na président mën na def lépp, xañ na mënul def lépp, mais am na loo xamee ni que tamit ñu dëkk ca quartier ba, dëkk ca koñ ba, ñooy jóg defar ko.
Occupation de la voie publique boobu mooy problème principal bi, te ñu koy def yëpp ñun doomu Médina yi ñoo koy def. Man damay dëkk fii, am sama atelier menuisier wala am sama atelier mécanicien, am sama atelier menuisier wala am sama atelier mécanicien, génne teg samay bagage, teg samay scooter, teg nga wax nga ne fii laa dëkk. Loolu mairie mënu ci dara, parce que bu ñëwee après scandale lay nekk, day nekk guerre. Mais ñun ñu dëkk ci gox bi, ñun ñoo war a conscient ci loolu. Amul ci koñ bi laa dëkk. Même boo dëkkee ci koñ bi am sa atelier menuisier, mais defal sa atelier, bu 6 heures jotee nga wàcc bale, dugal la lépp, boo xëyee nga teg liggéey. Loolu ça peut se comprendre. Mais boo tegee say bagage mu débordé ci mbedd mi, ñu wax nga ne ci koñ bi laa dëkk, dama fi am wàll. Bu ñëpp defee noonu, ñëpp def noonu, à la fin kon koñ bi kenn dootu xam lu muy nuróol. D'accord, ci koñ bi nga dëkk, amagoo magasin, amagoo place, mais boo liggéeyee ba 6 heures nga tëj sa atelier, ranger say bant aj say bagage, tali bi set wecc, oto bu ñëwee mën a jàll, piéton bu ñëwee mën a jàll. Mais da ngay wàcc bari say table, Teg say scooter, doo comprendre. Yow mi dëkk ci koñ bi, mënoo ko kaas. Boo demee di ko kaas, naan la sama buntu kër laa nekk. Loo ci mënoo ci dara, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Te loolu ñun population mi, ñun ñu fi dëkk, loolu ñun ñoo ci war a conscient. Ñun ñoo war a dépasser yenn état bi ay non, fii laa dëkk, dama war a def lii, dama loolu moo jeex. Nit da ngay tegu ci yoon, liggéey, boo wàccee nga rafet, nga defar ba mu nice, mu set, nga xamante ne yow fii nga dëkk. Mais da nga dëkk sa kër sax, nga bàyyi ko noonu mu salte, te yow fi nga dëkk, fi nga yeewoo, loolu ça ne se fait pas.
Comme ay Djiddah Thiaroye Kao, comme ay Yëmbal nga daan gis yooyu. Mais Médina kenn xàmmeetu ko. Salte na, désordre na, metti na, ñaaw na trop, doo xam sax lii lan la, te xamoo fu ñu ko teg. Te loolu lépp intérêt personnel yi moo ko waral. Nañ xool intérêt général. Da nga gis koo xam day ñëw sa buntu kër gaare fa, nga ñëw ne ko: "Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar de." Waaw, nga ne ko: "Fii nga gaar, doo ma dimbali nga avancé." Xam nga lan la ci tegal? Moomoo fii wala soit yàgguma fi. Ndeke yoo bu naa yàgguma fi, fa la koy gaare, fa la koy fanaanal, day gaare oto bi dem. Beneen bi mooy taxi bagage yi pële Fuuta yor, moo ñu gën a sonal ci koñ bi. Ñun ñëpp Médina ñu ngi koy jooy. Da ngay gis taxi bagage boo xam ne day observé, di wër, di wër, di wër. Booy dugg sa kër rek mu gaare, su gaare tëj ko dem. Yow mën nga soxla sa buntu kër, doo xam foo koy wëri ji. Numéro téléphone des fois ñu bàyyi ko ci kaw, ci bind ko fi, des fois duñ ko fa bind. Ci loolu boo ko woowee, xam nga lan lay wax? Saa yi maa ngi ñëw, mën nga ko fee xaar, di ko fa xaar. Pourtant am na ñun am na benn phénomène bu ñu jëloon, dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a jëlaat. Da nga gaare sama buntu kër, ñaan na la ñaan mooy ma doo ko fanaan, da nga fanaan la. Nañ jël paaka yi bënn ko. Day àgg loolu, day àgg ci loolu, bënn pneu yëpp. Su xëyee ku bënn sama, nga ne ko man sama buntu kër la, wax naa la, nga ne doo ko def. Bu ñëwee fu ngeen mën a dem, moom moo la tooñ ba cour de la haie. Mais fii daal ñàkk a yar bi moo des. Te itam da nga gis koo xam ne xamoo ko, xamu la, mu ñëw teg gaare sa buntu kër, ngay xam mu lay jaay reewande, reewande goo xam ne kenn du xam la. Il faut ñu yaru d'abord, ñun ñoo war a yaru ba pare, mais yar amu fi te doy na war. Sécurité bi ñun ñoo ci war a jiitu, yar bi ñoo ci war a jiitu, civilisation ñun ñoo war a gën a civilisé bu ñëpp ba pare doo ko wax. Am réew état mën na defar, mais am na loo xam ñun ñoo koy defar. Nan defar koñ bi, defar quartier bi, defar dëkk bi, loolu moo am solo. Maa ngi jégalu bu baax a baax di interpeller maire de la Médina encore. Tali yi fii ñu ngi koy ñaan, bu fekkee ne mi ngi may dégg, xam na ma, xam naa ko, sama xarit la, mais mi ngi mu interpeller ñu gaaw nu mu gën a gaaw, vite fait, président de la République. Suñu tali yi, bëgg nañ gis Médina tali yi rafet ya, bëgg nañ gis Médina lamp yi rafet ya, bëgg nañ gis Médina ni mu sete woon, ni mu rafete yaañ. Ñu ngi koy waxaat monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall, mu jàppal ñu ci, tegal ñu pression président de la République Macky Sall balaa nguuram a jeex. Ñun sax ñu ñam ci sax xam ci lu neex. Gis nañ ne démb ba léegi nii lépp luñ fi am yéen ba démb rek tournoi bi yéen a ñëwoon, ni ma koy faral di waxee, tey yéen a ngi nii ngeen jàpp ci vraiment di xool lépp luy doxal Médina ak luy rafetal Médina, yéen a ngi ci. Presse nag biñ ci gën a temps mooy presse bu defar, te seen presse yi day defar. Yàlla na Yàlla fay presse bi, jàppale leen, te vraiment yàlla na Yàlla dégg leen fi ñuy déggale presse, Yàlla fa leen cat di Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax. Ndax lépp loo xamee ni que muy diine di aada du lu mën a doon, presse bi jàpp nañ ci. Doo xoolee tey cant yi bañ jëm nii ci bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba muy 18 safar yëpp, yéen a ci man. Man des fois nit ne ma: "Sëñ bi, gis naa la ci benn télé." Ma ne ko weesuwul télé presse Médina. Ma Médina laa dëkk te Médina laay tiitaroo, ndax Médina man lañ am, man ñoom laa am. Kon nag yàlla na Yàlla fay leen.
Donc di remercier encore une fois l'équipe bi nga xamante ne moom lañu àndaloon, ñu nekkoon suñu partenariat, muy SONAGED UCG à travers le coordonnateur Mar Thiam ak ki nga xamante ne moom la ñu booleloon fii, le coordonnateur de la Médina muy Sow. Donc ñu àndoon ak ñoom depuis ce matin, liggéey liggéey bu am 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 solo, liggéey bu rafet. Donc di remercier aussi notre presse locale, comme toujours Dak Médina, di leen wax ne liggéey bi rafet na, cette couverture médiatique nice na loolu. Di remercier l'association aussi AJ5M de par sa participation et l'association aussi Médina wu ñëpp, di leen wax ni liggéey bi rafet na. Di remercier toute la population de la rue 23, di leen wax ni li si kanam mooy dàq. Il faut que ñu gën a defaraat jikko yi, gën a defaraat, di wax ne incha Allahu rabbi dina gën a baax. Jërëjëf.